Leen ak jàmm seen chaîne bii di SMS 221 TV. Kii di Ibrahima Ndoye di procureur de la République, ginnaaw ba mu njëkkee woon a fësal akub communiqué, daal di xamal Sénégalais yi que ne lu autopsie bi wone comme résultat firndewul rumeur yi nga xam ne moom la Sénégalais yi di fësal, te ñuy wax que ne kii di Abdoulaye Ba dañ koo dóor ba mu dee. Ginnaaw ba procureur de la République amale woon communiqué boobee, association bi ñu dippee Association pour la protection des droits humains dañoo fësaloon akub communiqué, daal di weddi bu baax a baax procureur de la République, daal di wax que ne rapport d'autopsie bi daa wax que ne kii di Abdoulaye Ba dañ koo dóor ba mu dee. Waaye nag démb, ginnaaw ba procureur de la République génnee amal conférence de presse am bi, waa Association des protection des droits de l'homme amaat nañ beneen version, fësalaat beneen communiqué, daal di koy jëmale si li ni mel. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci Association des protections des droits de l'homme bu daal di nekk ci réewu Sénégal, ñoom ne sortie bi nga xam ne moom la kii di Ibrahima Ndoye daal di amal démb daal dina leen di yey, ndax ne expliqué na détail ba détail lu sabab kii di Abdoulaye Ba, di étudiant buñ boomoon ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar, daal di génn àdduna. Te ne lu procureur de la République daal di wax que ne Abdoulaye Ba dafa bàyyeekoo ci quatrième étage daal di daanu ci suuf, ñu daal di gis ay hémorragie interne, gisuñ ay blessures externes. Ñoom ne li ni mel doy na, yey na leen ngir ñu daal di xam que ne kookee ci circonstances yi nga xam ne moom la ko procureur de la République daal di waxee que ne si la génnee àdduna, que ne si circonstances yooyee la daal di génn àdduna. Ñoom ne kàddu yu njëkkoon a daal di fësal, daal di weddi procureur de la République, ñoo ngi ciy dellu ginnaaw, ndax ñoom ne buñ gisee dëgg dañuy ñëw daal di dëppook dëgg boobee, ànd ak moom, daal di dox ak moom. Ñoom nee nag seen sàkkuteef moom mooy procureur de la République, donte xam na circonstance su deewu kii di Abdoulaye Ba, waaye nee na continuer enquête yi nga xam ne moom lay daal di amal jëmale ko ci deewu kii di Abdoulaye Ba, ngir ñu mën a daal di situer responsabilité yi ba drame bu mel noonee buñ ko nemmeekatuwaat ci réewu Sénégal. Donc Association pour la protection des droits de l'homme, APDH, bu daal di nekk ci réewu Sénégal, nangul nañ bu baax a baax Ibrahima Ndoye version bu mu daal di joxe, daal di koy jëmale ci lu sabab kii di Abdoulaye Ba, di étudiant bu ñàkkoon bakkanam ci université Cheikh Anta Diop Dakar, lu ko daal di génnee àdduna.